Bismillah, ëpp day waaw baax na ci laax bu tàng de. Le Soleil yéene kaa ne autoroute à péage ba de Ndakaaru Njaay jël Jóob jam ñaa jóg aéroport international Blaise Diagne. Waaw, jàpp leen ne capital boobee 100 boo jël 25 ya day léegi na nguur gee borom ñaf. Yéene kaa gi ne gis nga autoroute bi lé, waaw, suuf si nga xam ne kon foofee la tubaab yi teg sa kaw tali bi day, waaw, at bu ne léegi tubaab yi dinañu jox nguuru Sénégal gi la 800 ci ay millions laa la wax. Waaw, te xam nga contrat ba ñaata ca nekkoon? 1000 francs, 200. Lii du dëgg, maa la wax lii, 1000 francs la ñu doon jox at bu ne, naan somme symbolique. Déggal ma lii rek. Tribune yéene kaay ne dëgg la de, dama ne la autoroute à péage ba day, waaw, ndax yàlla waaye ña ngay fay nag léegi nguuru Sénégal gi la 800 ci ay millions laa la wax at bu ne. Exclusive yéene kaay ne léegi kay gagnant gagnant la. Le Témoin yéene kaay ne ko dëgg la, waaye lii dëgg tamit day. Tribune yéene kaay nee na mooy gis nga wàllum corona ji temps yi wàññeeku na de, dëgg la, waaye cat li nag ci Sénégal gi la mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ci dee. Allahu akbar, daanaka léegi jege na 1000 ci ay doomu aadama laa la wax, 1000 morts. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yéene kaay dee média gi ne lu jëm nag ci wàllum garab gi nga xam ne wala pikiir bi AstraZeneca bi, waaw, lëf la de, dama ne la mbiré de, parce que kilifa ci boppam kon fañ nekkoon juguñu fa ba léegi ne la dee déedéet. Docteur Mamadou Ndiaye nee na scientifiquement, waaw, amul dara lu tegu ci kaw taabal ji la luy wane ne mbir mi kon day def ay effet secondaire. Waaw, Le Soleil yéene kaay ne moo tax it Agence européenne du médicament, waaw, ña ngay def nag ay enquête kon ca mbir moomee. Le Témoin yéene kaay ne waaye nag bu ñu sukkandikoo ci ay boromi xam-xam ñu nekk ca ministère de la Santé googe, nee nañ nguuru Sénégal gi dana continuer kon di jëfandikoo AstraZeneca googe en attendant Organisation mondiale de la santé kon di ca wax. Tribune yéene kaay ne waaye auto politique ba tam temps yëngu na de lool. Dama ne la gaañaa ngay dox di dem ak dikk ak di dem ci biir réew mi ak yooyee. Waaw, opposition bi day doole ji nga xam ne kon moom la ñu yoroon ni lée daal di ne dellu sori si seen jàkkaarloo ak président Macky Sall mi lée. Waaw, dama ne la xoolal démb Ousmane Sonko mi lée daal di ne seeti kon Khalifa Sall. Moom Khalifa Sall moomee, waaw, nee na ñun politicien bu ñu jugul woon jàppale Ousmane Sonko mi lée, bilaay dinañu ko réccu, dinañu ko réccu laa la wax. Khalifa Sall ne waaw, parce que yow fii ñaata opposant ñoo duggul ci kaso bi lu ëpp na tuuru saa si fii. Dakar Times ne Sonko Khalifa Sall moomee d'accord nañu de, d'accord nañu de ngir Macky Sall mi lée daal di fii jugee, na dem, na dem, na dem a dem a dem. Moom Khalifa Sall moomee ci Direct News, waaw, nee na calendrier républicain bi ci boppam kon dañu koo war a respecté. 24 heures yéene kaay ne gis nga élection locale yooyee, waaw, dama ne la population bi ci boppam ñoo sentirul seeni loxoy maire ci lu jëm nag ci wàllum yokkutewu seeni gox. Dëgg la, parce que ñi gën a bëri ci suñuy maire amuñu benn lecture ci lu jëm ci wàllum koom-koom gi lée lalu ci seeni gox. Tribune yéene kaay ne gis nga coowal Ousmane Sonko bi lée, waaw, moo yëngal jaaji yëngal dëkk bi de, waaye boobee fekk na Sénégalais dañoo meroon ba maara di tali laa la wax. Dëgg la, parce que xoolal ma Khalifa Babacar Sall, Guy Marius Sagna, Karim Wade ak ñeneen ak ñeneen, ñu daal di leen xañ seen ak ak seenu yelleef, jël leen tëj leen ci kaso bi lée ci lu ñu tegul fenn nag laa la wax. Jaay doole am na ci geneen wet ga tey ñoom Mamadou Diop Decroix, Abdoul Mbaye, Alaaji Malick Gakou, Thierno Alassane Sall, Déthié Fall, Barthélémy Dias, waaw, ña ngay organiser wu ngir taral xeex bi ci kaw Macky Sall laa la wax. Waaw, mbir ma jeexul de, déedéet, parce que ca geneen wàll gale Bougane Gueye Dany moom ma nga jël léppam lal ko ci wàllum social, jël ay millions diggante Ndakaaru Njaay jël Diop ak Ziguinchor, Ndofane gale ngir jàppale njabootu ñi nga xam ne ñoo loru ci manifestation yi. Manifestation yooyee, Libération yéene kaay nee na am na benn xale boo xam ne bal lañ ko dooroon day mujj naa dee. Allahu akbar, ca bi ñoo na la ah Chérif Mané lay wuyoo, xale ba day mujj naa wuy ji boromam laa la wax. Sur Quotidien ne gaañaa nga jëm na ci booloo de opposition bi, parce que Ousmane Sonko mi la rëdd na yoon wa, Khalifa Sall ak ña moo àndal day dëggal nañ yoon wa. Le Quotidien yéene kaay ne gars yi defar nañ benn projet Ousmane Sonko Khalifa Sall ngir ànd defar benn front jàkkaarloog Macky Sall mi la, waaye daa mel ni gars yi jubóowuñ ci élection locale yi de. Ousmane Sonko daa bëgg ñu dem ca élection locale yooyee, Khalifa Sall moom dafa bëgg ñu defar fichier électoral bi ba pare. Ndiaga Sylla day, waaw, élection locale 28 mars 2021 bi lé, waaw, nguur gi bu ko naree ajay dana defaraat beneen projet de loi. Laas Ousmane Sonko day, waaw, daal dinay yokk nag ndox ci discours am bi lé ci France, parce que njiital Pastef nee na ñin amuñu problème ak France de, déedéet, waaye Macky Sall moom na ko leer ne bu gaa yi jugaatee day mooy gën a miti lim fi dundoon. Dama ne la ñaareelu vague bee nar a gën a tar su dee Macky Sall liñ ko sant ni defu ko. Critique yéene kaay ne Ousmane Sonko day ma ngay yëngal nag ñaareelu yëngal gësëm bu ñu génneewul ñu nekk ci kaso beeg yooyu. Dama ne la Ousmane Sonko ci Vox Populi ne la deuxième vague risque d'être plus dévastatrice que la première secousse. Allahu akbar. Dama ne la Ousmane Sonko nee na bu gaa yi jugaatee day booboo nar a gën a yàq li fi xew, te waa kër Macky Sall ñoo ci xala yàqu rek. Vox Populi ne manifestation yi ak yàq alalu jàmbur yooyu day Alioune Sall naqarlu na ko de, rako Macky Sall bi ci boppam ne mais lii amul benn sens, yàq ay bërëbu nguur gi, yàq ay kayitu juddu, certificat de mariage, am ci ñoo xam ne seen bopp yi day tourné ñu traumatiser leen. Alioune Sall ne mais loolee amul sens. L'Observateur ne pourtant ginnaaw na nooy na nooy na nooy, waaw, teewul Macky Sall ak Ousmane Sonko day ku ci nekk fa nga nekkoon ba léegi di de, parce que Macky Sall bëggul kenn ku teg pression ci kaw, te Ousmane Sonko mi lé nee na ko gis nga ñaareelu vague bi lé.
Bu ñëwee gën a def lu gën a bon. Malick Siré Sy ci Exclusive yéene kaay, waaw, nee na ko mais gis nga, monsieur le président, gars yi dañ lay kàcc de, waxuñ la dëgg de, parce que buñ la doon wax dëgg day, TER bi nii financement yi doxee ni la du ni ko doxee. Te monsieur le président, waaw, gars yi waxuñ la dëgg de, dañ lay nax, parce que nag si sa nguur les scandales fonciers yi gën a bëri laa la wax. Te gis nga, monsieur le président, dañ lay kàcc, waxuñ la dëgg, konoon duñ la bàyyi ngay tànn ay magistrat ca Cour des comptes gële, te loolu musul am. Te gis nga, monsieur le président, sa gars yi waxuñ la dëgg de, konoon dañ lay bàyyi ñuy organiser ay concours de recrutement inspecteurs généraux d'État, waaye 2012 ba léegi ni la yow yaay tànn. Te gis nga, monsieur le président, waaw, mbir mi nekkul tabax ay autoroute ak ay TER, waaye yorin gu sell lañ la wax. Yéene kaa gi ne coowal Sonko moomee ak Adji Sarr, mais xoolal Pape Samba Sow, avocat ba, nee na 15 fan laataa dossier bi éclaté day, man recevoir naa Adji Sarr di ko conseillé. Yooy Samba, waaye bindalu ma ko plainte ba. Direct News ne directeur général SICAP day Mamadou Kassé, ginnaaw mbanang ci lu jëm nag ci wàllum 100 000 logements yi lée ak wàllum financement bi ak révolution sous secteur de l'habitat bi lée. Borom Tambacounda day moom sëñ bi Kassé nee na président Macky Sall ci boppam révolutionné na wàllum habitat googe. Waaw, Tribune yéene kaay ne waa des médias day door nañu mise en demeure waa CNRA ngir ñu indi ay gindi na ci lan mooy ndeyu ñu tëjoon télévision bi lée. Bougane Gueye Dany day, PDG des médias, waaw, nee na Babacar Diagne, lan moo tax kon nga jël yoon wii nga xam ne bindoo yëgaloo te télé ba na nga amee kattan googee nag ngi nit lañ amee ab kattanu bindu kalaamee ngir nga nii la loolu, waaw wala de. Mamadou Lamine Diallo day ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na xam nga lan moo tax ba Macky Sall mi la di delloo suñu démocratie bi nii ginnaaw? Waaw, tey ma wax leen ko, njiital Tekki ne gaz naturel bi nga xam ne kon nañ koo gis ca Saint-Louis ge ak ca Kayar, waaw, moo tax ba Macky Sall di noot nit ñi ak a delloo wàllum démocratie bi ginnaaw laa la wax. Xanaa Macky xamul ne pétrole bi ak gaz bi ñëpp a ko bokk? Waaye nag na xam ne ak lum ñu noot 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 noot, pétrole bi moom kenn mënu koo fàtte, déedéet, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Dox sa dox, nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si. Application Sénégal 7 indil na leen ko. Waaw, Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone, sa smartphone, sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono. Xeetu xibaar bu mu mën a doon nag, politique, tàggat yaram, xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew, noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ite bu mu la mën a fekk nag. Àndal ak Sénégal 7, muy application booy télécharger rek, presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono. Nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement.